Te ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ngi fii ci Parcelles Assainies, kër famille Gaye. Donc ñu fekk fi naqar ak tiis bi daal ci seen kaw, ginnaaw bi nga xamante ni seen doom jooju di wuy ci Kiné Gaye mu ñàkk bakkanam ci anam yu metti. Ñu fekk ko ci place liggéeyukaayam, daal di koy rendi. Moom ko mu nekk loo xam ne si ni lu metti la. Image yi démb ba léegi daanaka mi ngi ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko mettitlu. Ñu ngi fii nag ci famille bi, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni grand frère am la. Donc ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li ki nga xamante ni moom moo fi bàyyikoo di Kiné Gaye. Donc ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, waa Sunugal 24, di leen di rafetlu seen teewaay fii, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, xalaxal mawta wal xayaat, di naqarlu bu baax tiis bi nga xam ne dal na suñu kaw. Waaw, di ko naqarlu bu baax, di leen nuyu, di leen jaajëfal.
Waaw, voilà, naka ngeen yëgee mbir mi?
Waaw, mbir mi, comme ni ñu ko yëgee, comme ni ñu ko gisee ci réseaux sociaux yi rek, daanaka bon, doon na loo xam ne lu ñu bett la, parce que Kiné démb mi ngi génn ci kër gi de vers 7h30 en général, comme ni mu daan xëyee rek, bi mu tàggoo yaayam ak papaam ba pare xëy. Bon, en général ay 19 heures la daan wàcc chaque jour, mais dañu toog ba ay 20 heures presque gisuñu ko. Léegi si la yaayam daal ne nañu woo Kiné, ñu koy woo, jot boîte vocale, ñuy tenté à maintes reprises, ñu jot boîte vocale. Après bon, ñu commencé am tiis, xamul lan la, mais yaayam sax mi ngi jàpp, papaam sax mi ngi jàpp ne comme en général jëkkëram day ñëw fii des fois, comme Tivaouane la dëkk, day ñëw fii bu ñëwee weekend, des fois dañuy ànd ñoom ñaar, mu yóbbu ko weekend ou bien ñu ànd. Loolu lañ yaakaaroon, mais dañu toog ba ay 21 heures presque, après gée bi daal, 22 heures moins, ci la ñu yabal benn kilifa. Ndekete am na action bi am na ba pare. Ci la ñu yabal benn kilifa, muy sëñ Habib Ndiaye bu Tivaouane. Sëñ Mounirou Sy moo ko woo, bu ñëw fi. Bi mu ñëwee, mu gis paa bi ci néegam, wax ak moom ci njëkk ak teraanga, ne ko: "Ah, Kiné kat dafa am agression bu ko dal, mais cas bi garaawul noonu." Après dalal defal paa bi. Bon, si la ñu paa bi yebal ne ñu dem ci fee yi fi mu am, mooy Pikine fële rue 10. Bi ñu fa demee, ñu gis foule bi. Man avant may egg sax, maa ngi dugg si réseaux sociaux yi, maa ngi gis ñu ne une femme a été égorgée à Pikine dans son bureau. Xam nga, ma gis ko noonu, ma ki ma dendal maa ngi naan ko dese am na, mais nañ sant Yàlla. Bi ñu demee, ñu gis foule bi, muy doon lu metti, dëgg Yàlla, lu metti trop sax. Waaw, parce que loolu en général dañ ko daan gis ci réseaux sociaux yi, nga partagé ko ak gars yi, xam ne lii moo xew. Bon, ñaanal ki dem, mais bu la dalee rek nga xam exactement méttiwaay bi fu mu toll ci yow.
Bi ngeen demee, ci ban anam ngeen ko fekk ci boutique bi?
Bon, bi ñu demee, bon, finalement mujj ñoo dugg, parce que dañ dem fekk fa benn commissaire ak lu mu tudd police scientifique, ñuy def seen liggéey. Dañu ñu famille bi nañ taxaw xaar. Waaw, moo taxoon ñu taxaw à côté, isolé wu, comme ñun daanaka ay ndongo daara lañ, ay doomu kilifa lañ. Bon, am nañu yare, kon donc duñu déborder, dañu ànd ak ngëm Yàlla rek, xam ne Yàlla moom noppi na ba pare, li muy def def na ko ba pare, ñu ànd ak ñoom, Yàlla daal dal. Mais gisuñu ko ba léegi nii, ba léegi gisuñu ko noonu.
Démb bi muy xëy, yan kàddu la mujjee bàyyi ci ak yéen?
Bon, en général comme ni mu ko daan defee rek, xëy sangu, jàpp, julli, jaamu Yàlla, nuyu papaam ak yaayam, tàggu leen, xëy. Waaw, noonu daal la koy defee à chaque fois, comme ni mu ko daan defee noonu la ko defee démb. Mais bon, chaque jour, parce que jëkkëram mi ngi jóge Tivaouane, bi mu egsee sur le lieu, mu ngi may gis, mu ne ma Kiné chaque jour, chaque matin Kiné da ko doon woo, mais démb ci àjjuma bi Kiné woowu ko le matin. Woowu ko, mais dafa bàyyi bu ñu julli jumaa ba pare, mu woo ko appel vidéo. Fekk boobu mi ngi ci bureau di liggéey ci multi service bi. Mu woo ko appel vidéo, mu ne ko: "Sang bi, namm naa la." Ñu weccente kàddu, "Sang bi, namm naa la." Ñu weccente kàddu noonu. Sang bi ne ko, jëkkër ji ne ko: "Ah, da Kiné da ngaa xaw a lewet de." Mu ne ko: "Man de dama la bëggoon laaj sax, parce que damaa gént benn immeuble bu daanu, mais dafa ñëw ba deuxième étage arrêté, dafa ñëw ba deuxième étage fa la yem." Ah, jëkkër ji ne ko: "Baa génnee nga sarax?" Mu ne ko: "Waaw, génnee naa sarax ndox ak soow ak yooyu quoi." Loolu la ko mujjee wax. Après bon, ñu waxtaanaa tuuti, mu ne ko: "Namm naa la, mais bu suba suba la weekend na nga ñëw si Tivaouane." Mu ne ko: "Waaw." Noonu avant muy coupé, mi ngi naan ko: "Sama xol neexul, sama xol neexul," mais mi ngi jooy. Mi ngi naan ko: "Yaa ngi jàpp?" Jëkkër ji ne ko: "Yaa ngi jàpp?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi jàpp." Mu ne ko: "Jëlal sa kurus nga tudd Yàlla." Waaw, Kiné moom wax dëgg Yàlla mu jël kurusam tudd Yàlla. Après bon, noonu mu ngi jooy si téléphone bi, ci la mujjee coupé daal. Noonu daal la ko mujjee dégg. Waaw, noonu daal la ko mujjee dégg. Après daal ay 22 heures la ñu informé ni Kiné daal, waaw.
Li am na, mais ñi ngi di am information que ni aussi dafa tolloon na diggante, maanaam dafa wanoon lor, Mu toll ci 5 weer. Loolu aussi lu ngeen di dëggal?
Waaw, loolu moom lu am la moom, loolu lu am la. Mais comme ki ne dafa nekkoon xale, nekkoon ku ndaw, daanaka loolu pour nga gis ko du yomb, mais da ko tolloon na ci ay 5 mois, waaw.
Jotul woon am beneen doom?
Non, mosoon am doom parce que 2020 la sëy dem Tivaouane. Bon, fa la commencé liggéey multiservice. Après ci lañ ko affecté fii Dakar côté unité 5, jóge fa, mu jóge fa doog a ñëw Pikine fii ni lii bi amee démb.
Pikine fi mu doon liggéey Pikine def donc def fa sax at?
Waaw, def fa at de, def fa at. Lu gis bon bu matee ay 6 mois 7 presque ci la yem, waaw.
Mais foofu noonu dafay mosu leen wax ay affaire de agression wala ñàkk insécurité foofu noonu nga xam ne si ñu fa lay liggéeyee?
Bon, moom bi mu nekkee parcelle fii nii. Bon, benn bi mu nekkee.
Pikine du moins.
Non, mais bi mu nekkee parcelle, mos na wàcc benn jour, mu ne mu xëyaat le lendemain, ndekete am na jaar gars yi jaar ci ginnaawam, bëggoon dajji kii bi, magasin bi mu nekk. Mais après mujj ñu fa jël dara parce que ay coffre-fort la yoo xam ne dañu nekkoon en sécurité quoi. Mais fii mu nekk Pikine moom mosuma fa dégg mu ne soit am na benn problème bu mu fa daj wala genre.
Mais bi li amee, gis nañ ni constaté ngeen ne jël nañ fa dara wala jël ñu fa dara?
Ah, bañ demee sur le lieu, maanaam ñu fa fekk, nee nañ bon bi ñu ko reyee après jël nañ xaalis bi dama loolu la gars yi wax. Waaw, mais ñun ba léegi dugguñ ci biir bureau bi, ci buntu bi lañ yem parce que fa la ñu yemloo, mais dugguñu ci biir bureau bi pour xam exactement bon lan moo fa am ak lan lañ fa jël. Mais ñi fa fekk moom nee nañu jël nañ xaalis bi dem ba pare def ko lu ñu koy def quoi.
D'accord, ñu bàyyi la nga def sa kàddu bu ngay tëjee.
Ah, kàddu bu may tëggee, xanaa di leen remercier rek, di metti lu li nga xam ne dal na suñu kaw. Bon, di jaajëfal ñëpp nag parce que gis nañ ci réseaux sociaux yi gars yi di ko partagé fépp, koo xam ak koo xamul ak koo mës a gis ak koo mës a gis, appel yeeg message yi yëpp mi ngi dal suñu kaw. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëpp ñi ànd ak ñun ci naqar bi nga xam ne dal na suñu kaw. Bon, kon nag ay jullit lañ, jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Yàlla moom nii la ko dogalee, muy noonu lu metti trop dëgg Yàlla. Li ci des nag moo xanaa di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jugee, te am nañ ci yaakaar ndax nitu diine la, nitu daara la, nit ku sell la, nit ku sell la, ku bëggoon Tiwaawan, ku bëggoon Tiwaawan, parce que démb ay 15 heures 10 mi ngi dugal statut vidéo maam Abdou bi muy ñaanal ñi aji dem gi. Après loolu ba ma ko gisee, maa ngi ko capturé sax ci guddi gi, di ko defaat statut. Maanaam loolu tàggoo la woon boo xam ne daanaka moom yëgoon na ko. Waaw, mais di veillé waat, ah, di waxaat état bi rek à ce que ñu veillé ci sécurité bi quoi, parce que lii metti na trop, metti na trop li waa ji wax léegi rek, parce que léegi da ngay rey nit, da ngay rey nit tey, suba gannaaw suba ñu gracier la, nga génn di dox ci mbedd bi dajeeg nit ki, ñu ne kii moo reyoon diw. Loolu dafa yomb trop, dafa yomb trop. Loolu bu fekkee dañ ko gis à chaque fois, billaay rey du fi jóge, du fi jóge. Nañ def peine de mort. Yàlla moo ko njëkk a wax ci Alxuraan, nañ def peine de mort, ku rey ñu rey la, ku jam nit ñu xool jam-jam ba nu mu toll ñu jam la ko. Bu ñu ko defee rey dina fi jóge, dina fi jeex. Waaw, di leen jaajëfal bu baax.
Bala ma la yeewi rek, yaayam mi ngi ci kër gi tey. Xam naa ne bëggoon nañ ko jël mais mënuñu ko jël sax moom ndax mënul wax nu muy dundee mbir mi.
Waaw, métti na ko trop dëgg Yàlla, comme ni mu méttee maman yëpp, comme ni mu méttee sénégalais yëpp aussi, ni mu leen méttee loolu la ko méttee wax dëgg Yàlla, parce que sa doom tamit xëy tàggu la liggéey, saa bu xëyee tàggu la dem liggéey wàcc nga gis ko, mu xëy tàggu la ba léegi nii gisoo ko. Kon donc méttit mënul wees foofu. Bu doon nit koo xam dafa feebar, xam nga feebar sax nit ñi dañuy yaakaar ne feebar ak dee ñoo bokk, tax la ko ne bokkul, mais di nga am ci mu yaakaar que ne kii mooy loolu. Waaw, mais koo xam ne dafa xëy, mu nekk une personne bien portante, xëy ci jàmm ak salaam, tàggu la ne maa ngi xëy, mu wàcc gisoo ko, loolu wax dëgg Yàlla méttit mënu wees loolu. Ba pare ñu dégg ne dañ koo rendi, loolu aussi méttit mënu wees loolu, mënu wees wax dëgg Yàlla.
Maa lay fay.
Tur bi naka la?
Tafa Jonn.
Tafa, ginnaaw bu ñu la jaalee li ñu bokk, lan nga ñu mën a wax si mbir mi?
Waaw, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ki gaañu nii, olof a koy wax, maanaam sama ginnaaw tool la, sama rakku jabar la. Démb dañu amoon sax xew Géejawaay te dañ doon maye suñu benn doom. Maag famille yëpp fa lañ nekkoon démb, magam yu góor yi fa lañ nekkoon démb doon waxtaan sax ay 18 heures yooyu, parce que man maa ngi fa quitté ay 19 heures. Kon xam naa boobu noonu fekk na loolu am, mais ñun yëguñu ko. Ñëw naa ba sama kër ba tëdd, après c'est la ma sama soxna woo ni ma ki ne dafa gaañu, dañ ko agressé. Ma ne ko loolu mën a nekkee? Mënuma waaw, parce que dañ ko fekk fi muy liggéeyee, jam ko, jël xaalisam, mu jaare ci ñàkk bakkanam. Nelaw ma dara. Après ci laa xëy, bi ma xëyee Ci laa ndékki rek jubal fii ñëw, parce que papa moo ma may soxna quoi. Xam naa ko bu baax. Nekk na tamit lu metti quoi, loo xamante ni ku mu dalul rek mënoo koo xam, parce que metti na trop. Parce que xale bu ndaw boo xamante ni nga xëy dem liggéey, ñu woo seen famille ni leen rey nañ ko, loolu dafa doy war daal. Waaw, si papaam laa nekkoon ni léegi, fa laa jóge nii, fa laa añee, ñoo toogoon doon waxtaan léegi. Mais lu metti la. Papaam nag ku gëm Yàlla la, parce que papaam nekk na mag moo xam ne magu diine la. Affaire lu mu metti metti metti, boo ñëwee ci moom sax da ngay soulagé wu quoi. Mu nekk paa bu gëm Yàlla, paa bu njaboote. Wax dëgg Yàlla, ñun ay gorom lañ, mais paa bu baax la, paa bu gëm Yàlla la, wax dëgg Yàlla. Te njabootam tamit da leen yar ci diine. Loolu laa xam ci moom. Xale bi tamit loolu laa xam ci moom. Waaw, parce que papaam rek moo ko doon wax léegi, nee na moom xale bi moom musu koo def lu metti te musul gis ci moom lu ko neexul, liggéey wàcc, waaw.
D'accord. Alors ñi nga xamante ni sa goro bi sax laa ko mën a woowee, muy Mansour, daal dina koy wax. Mansour li mu wax sa di frère ki nga xamante ni moom mooy Kiné, ci wàllu insécurité bi nga xamante ni am na ci réew mi. Yow par exemple, ban gis-gis nga am ci insécurité bi nga xamante ni mi ngi lëmbee réew mi fi ñu toll nii?
Waaw, loolu moom ñëpp a ko gis, maanaam loolu Sénégal yëpp xam nañ ci dara. Te man loolu li ma jaaxal mooy insécurité bi am, parce que tey oto rek boo ko yoroon tey amul plaque numéro, wala doo egg fa nga jëm te jàppuñu la. Yaa ngi dégg? Kon ñun ma du ma wax ni amuñu sécurité, amuñu, du ma wax ni mukk ñu amuñu sécurité. Yaa ngi dégg? Kon lii di am, li ma yaakaar mooy seetaan la, parce que ñun dañu topp maanaam politiciens yi ba mu ëpp, ba ñu fàtte suñu bopp. Parce que tey politiciens yi fi ñu war a daje ñoom du fa am, parce que gars yi dañuy préparer seen bopp. Te pourtant politiciens yi yëpp ñun ñoo leen fi bàyyi, ñun ñoo leen fal, ñi falu ñu ñoo leen fal. Ku ci sa waa kër voté loon rek doo falu. Kon askan bi leen fal dañ leen war a sécuriser, ñu nekk ci condition yu baax. Man maa ngi doon wàcc ay 20 heures, mais léegi 19 heures ma wàcc, parce que léegi nit ku nekk yaa sa sécurité bopp. Boo xamul fooy teg sa tànk, xamoo fooy jaar, nii rek lay mujjee. Après ñu jaale coow ko mu jeex, sa papa perte, sa yaay perte, mu jeex. Kon nit ku nekk jamono jii yaay sécuriser bopp, xam fi ngay jeg teg sa tànk, xam fi ngay jaar, xam heure bi ngay wàcc. Parce que ñi nga xam ne ñoo la war a sécuriser, bu ñu la sécuriser wul, yow yaa war a sécuriser sa bopp. Te loolu jamono bii nii loolu moo fi am. Wallaahi man dama daan wàcc ay 23 heures wala 22 heures laa daan wàcc, mais léegi 19 heures ba taal sama moto ñibbi, parce que dama yor njaboot, xam nga. Kon ba pare dëkk bi làmb bu amee, wallaahi wa taala, li may wax ni maa teg sama bët, làmb 3 heures ci bëccëg, mbër mi di dem di bëre ji, booy nekk ci tali bi di agressé, maa teg sama bët. Loolu kenn nettaliwu ma ko, làmb barke Seexul Xadim. Léegi mbër ma dem bëre ji, yaa ngi dégg, ñu sécuriser mbër mi mu dem bëre ji, pare ñu sécuriser war ko mu dem ñibbi, comprendre après moom. Mais supporters yi ñi ak ñi xam ne seen yoon nekkuñ ci, xam nga, ñooñu après ñoo leen agressé ci yoon bi. Mais loolu jaaduwul. Man seetaanu ma làmb, seetaanu ma fubal, seetaanu ma ndaje, damay gën dox samay soxla. Ah, léegi après ñu romb la, gaañ la, jël sa portable, wala ñu gaañ jël sa sac, mais loolu rafetul. Kon lépp lu xew ci réew mi warul, bu mënul am sécurité générale, moom warul am.
D'accord. Alors bu ñu ñëwee ci soxna si, yaa ngi ko doon wax léegi nii ni moom rakkam, xam nga magam moom mooy sa soxna. Alors lan nga ñu moo xamante ni amaana sa xel bu demee si moom te doo ko fàtte mukk, maanaam lan nga moo la gën a marqué ci soxna si di Kiné si dundam?
Non, moom bi mu gën a nekk xale, nga xam ne sama benn xarit boo xam ne, xam nga ñun fii lañ doon fréquenté avant maa takk fii soxna sax, fii dañ fi doon fréquenté. Moom bi mu gën a nekk xale, dafa ñu ko doon tooñee suñu benn gaañ. Ok, maa ngi koy nuyu en passage, xam naa nekk fi sax. Dañ ko doon tooñee, yaa ngi dégg, muy Abdou Diagne, dañ ko doon tooñee, naa ko di wax ki naa ko chéri Abdou Diagne. Boobu xale la, comprendre nga. Mais xam nga bu ñu demee ba màgg, yaa ngi dégg, gise bi sax day xaw a jafe léeg-léeg. Mais loolu mu loo ma remarqué la ci moom bi ñu gën a nekk xale.
Dañ ko doon tooñee Abdou Diagne parce que kooku suñu xarit la woon quoi, ñoo doon nekk toute la journée. Daawuñu jóge fii, kër gi mu nekk nii ma lay wax nii, ñu fii daawuñu fi jóge, fi lañ doon fréquenté ba ma takk fi soxna. Waaw, loolu daal laa xam ni dama koy remarqué ci moom.
Fi ñu daanele mooy li nga xamante ni mooy wàllu yoon, yaa ngi ko doon wax sànq. Donc lan ngay xaar ci yoon ci mbir mi? Ndax nit ñi ñu ngi ñuy wax ni tamit police, moment bi nga xamante ni fee bi am na, bi mu ñëwee mi ngi doon surveiller wala sax mi ngi doon xoolaat vidéo surveillance yi. Ndax am nga njort bu rafet ni d'ici peu yoon dina ko teg loxo?
Ah waaw, loolu kay xanaa biti la fanaan. Loolu moom yaakaar naa biti la fanaan. Teg loxo moom xam naa ne moom loolu moom mënta ñàkk. Waaw, loolu moom mënta ñàkk. Xam naa nag kenn mënuñu fayaat Kiné, mais buñ leen jàppee dina wàññi lu bari, parce que ku rey sa mbokk wala ku rey sa doom, ñu ne jàpp nañ ñu ko def, même bu du tax loolu neex, mais dina soulager lu tuuti ci yow. En même temps tamit si nga gracier tamit war nañ ko xoolaat quoi. Gracier dañu war a xoolaat la. Gracier baax na de, gracier baax na, parce que tey man mi mënoon naa def njombe bu ndaw nii, ñu jàpp ma tëj ma, kon boobaa damay soxla gracier, parce que gracier lu baax. Mais dañu war a xoolaat li ñuy gracier bu baax, parce que nit mënul rey nit ba pare, yaa ngi dégg, nga dégg ni dañ ko gracier. Yaa ngi dégg wax ju baax. Waaw, dama léeg-léeg dama koy dégg ci nii di ko wax naa nit dañ koy léeg-léeg nit gracier, ñu gracier nit. Gracier daal maanaam lu ñu war a xoolaat la, ñi ñuy gracier nañ xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, police nag kenn mu leen a ŋaaññi parce que ñoo yor suñu sécurité. Fii ma toog nii di wax nii, ah ñoom seen sécurité moo tax ma toog fii di wax. Waaye nag njombur lu mu mën a daw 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 daw, lu tee nga wax ko mu yokk ay tànkam. Waaw, maanaam seen liggéey dañ ko gën a yokkaat parce que ñoo ngi liggéey, parce que bu ñu liggéeyul woon fii heure bi du ma fekk fii, mooy xañ na mooy toog di wax. Yaa ngi dégg, mais seen liggéey nañ gën a yokkaat seen liggéey, parce que agresseurs yi dañoo bëgg a moomee dëkk. Léegi lu waaye di def sax, booy tàggoo di dem tukki sax, dañ naa la ah moytul agresseurs yi. Xam nga loolu réew bu demee ba mel noonu neexatul. Waaw, réew bu demee ba toll foofu nga xam te ne yow booy génn sa kër sax sa xel du dal, wala ñu ngi fiy bàyyi seen xel du dal. Réew bu demee ba toll foofu dafa metti. Kon police moom ak gendarmerie ñëpp, képp kuy sol tenue, ah ñu ngi lay sant di la gërëm, mais di wax ñu yokkaat jéego yi. Waaw, loolu daal laa daan le di jaale tamit képp koo xamante ni tamit dégg nga affaire bi, parce que Sénégalais yëpp la metti, parce que boo xëyee boo taalee sa portable lépp ngay gis muy métti, ñëpp di ko méttilu. Kon ñoo ngi koy jaale ñëpp, Sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp.
Merci.
Incha Allah, ok.
Ku ne xam ne ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.